Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii, macha Allah, mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi, dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gis établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex? Bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal.
Numéro bi 824 57 43, wala nga woote ci 77 575 50 25.
33
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Action.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet Actubuzz TV, mbokku internet Bawal, ñu amati mbégte, contentement baax a baax. Maa ngi amati mbégte bu baax di nuyu ñi nga xamante ne mooy samay cameraman, ku ci mel ne Naar Fall borom Bawal TV. Maa ngi nuyu tamit Babacar baax a baax borom Actubuzz TV, di leen ñaanal si Yàlla defal leen jàmm ak salaam. Di wax ne liggéey bi noonu la, métti na trop, mais ci bay seen waar. Noonu laa koy defee rek, di fàttali doomu adama yi li nga xamante ne mooy garab yi nga xamante ne ñu koy jaay, ñu dem ci wàllum kattan, ci wàllum impuissance sexuelle, ak ñi nga xamante ne ñoo am problème maniyu wala ak problème si idée. Yàlla suñu borom dogal leen am na ci li nga xamante ne mooy seen i aajo ak yu faj seen i jàngoro. Waaw, Mar Fall bi nag yokk na ci leneen. Képp ku am jabet ci jabet, incha Allah bu jógee ñu faj la jabet moom, incha Allah Yàlla mën nañu si loo xam ne bi la faj da ngay wér.
Macha Allah.
Waaw, ku ci soxla ñu woo suñu numéro téléphone 77 745 32 31. Garab ndoxum si dama koy maye, jaayu ma ko. Waaw, ku daan fàttali gars yi daal di wax numéro téléphone baa ngi noonu, ku ci soxla wala 77 745 32 31. Ku amee jabet, boo diggante ñun ba ñëwee ñu faj la. Amee problème mu néew kàttan, impuissance sexuelle, gaaw a daan bu gaaw yëpp boppam, ñooñu ñëpp am nañ ci li saafara. Dina bay si la mi ko fas yéene waxtaan làmb nag.
Waaw.
Lamine, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Abu, maa lay fay, di la siyaar, di la màgg, di nuyuwaale ma moo kii Naar Fall.
Naar Fall.
Ak sa caméraman kii.
Babacar.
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 Naar Fall naa tuwataale léegi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di leen màggal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Amiin waay.
Di baalu ñëpp aax tey baal ñëpp aax. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Sunu làmb ji nga xam mooy sunu sport national lool te moom lañ am, Yàlla na sunu borom def tawfeex. Promoteur yi liñ ci bëgg yëpp sunu borom defal leen ko. Mbër yi liñ ci bëgg yëpp sunu borom defal leen ko. Entraîneur yi ak ménagères yi yëpp, ku ci nekk li nga bëgg Yàlla na ko sunu borom defal.
Dëgg la.
Maa ngi baal woon àq encore une fois bu baax a baax.
Balaa maa dugg ak yow ci waxtaanu làmb, damay dugg ak yow jàngatu démb, face to face diggante Siteu ak Modou Lo démb. Mais face to face bi démb que ñu gis ne ñaari mbër dañu mel ne dañuy signature waat, wala dañoo bëgg ñu tëggaat seen combat. Mais ñaari mbër ku nekk gisuma ci ñoom ñaar benn daal, ku nekk bégoo, ku nekk am nga loo jàppal sa morom, muy loo xamante ne ci côté rancunier, ci communication Siteu ba ci communication Modou Lo. Siteu nee na ko, dama dégg sax si kàddu Siteu ne ko ma dama laa duma daan la, indi naa kaamil sañoo waat ne daanuma la. Moo tamit am nu mu tontu, ñu jéggi daal tontu tamit am na ay kàddu yu ñaar yu si am daal.
Waaw, seetaan naa ko encore une fois. Maa leen bëgg a xamal sport sport la, te sport su boolewul war sa tàqale. Te wax dëgg Yàlla, Modou champion la, Siteu champion la, te nit yaakaar naa ne métier mi ñu nekk di Modou moo ko ci xaw a jiitu tuuti, kon war na mën a toloore lu bari si ay raxam. Xëy na tamit ni làmb ji doxalee ñoom ñaar ak niñ mujjee moo leen neexul ñoom ñaar ñëpp, ndax Modou wax nañ ko neen ko man bi may bëri.
Yow su ma sañoon da ngay ñëw taxaw, mais xaw ma ne woon Usain Bolt ngay doon laay ba da ngay daw. Siteu ne ko yow man sama stratégie laa teg, man du ma ñooñu noonu nga xam ne tey ji da nga leen di wax defal li defal li dugal leen seen pièce daal rek. Man damaa ñëw tey ji déglu samay conseil, déglu samay kilifa, lu ma Max Mbargane wax ci biir làmb loolu laay def. Kon loolu yaakaar naa ne wax ji amul jiixi jaaxa. Modou préparé wu na, Siteu préparé wu na, sunu borom lu gën rek lay def, du def lu gënul. Yàlla moo ne woon làmb jooju nii lay jeexe, kenn mënu dara, du sëriñ, du Modou Lo, du Siteu, du kenn. Sunu borom mooy dogal, buñ di fàtte loolu. Maa ngi leen di encourager une fois di leen wax ne def nañ làmb ju neex, def nañ signature bu neex, dernier face to face bi neexaat na. Da ngay xam ne ñii bëri nañ, rayante nañ, mais doyaluñu. Ndax dem nañ ba fi mu ne nii ñoom ñaar sax soxlaatuñu làmb, kaas lañ soxla. Mooy Siteu dina ko soo bëggee dimanche bi di ñëw ñu may ko àdduna gratuit, ma ñëw jógee jàmm gën gémb nga gémb ñëw jëflante waat. Modou Lo ne ko yow maag yow jeex na ci làmb, maag yow xanaa kaas rek ñu tëj maag yow. Kon loolu mooy wane ni tey jii di lay gën a ne Eric Favre na ko tëgg. Man su ma doon tey jii mën naa ko def làmb kaas ñu dóorante. Mais li problème bi comme li ñuy wax Sénégal autorisé guñ fi licence MMA.
Ok.
Moo tax loolu tey jii du mën a ne. Mais maa leen di féliciter daal encore une fois, di féliciter Modou le roi des arènes. Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg si couronne Yàlla na ko suñu borom defal. Di encourager Siteu te naan ko démérité woo, def nga li nga war a def yëpp, wane nga njàmbaar ak ngor ak lépp. Mais tey jii am na loo xam ne ni na xam ne moom xale la, te lii muy xëccu nii mu ngi ci kanamaatam, mën na koo amaat si beneen anam boo xam ne du nii quoi.
Gisoo woon ne Siteu peut-être dafa bëgg a bëriwaat ak Modou, mu war a communication wala combat bi pour gars yi tëggaat ko. Parce que dama dégg Papa Sow mu ne bu doon maay Siteu du ma bëre kenn pour Modou laay bëriwaat. Est-ce que Modou pare na pour bëriwaat ak Modou Siteu pour bëriwaat ak yoo xam ne mooy revanche? Siteu moom nee na ñaan ci revanche, moom mu ngi ak ndamam, couronne bi nga xam ne Yàlla moo ko jox mu ngi boobu bi seen jox Modou nag, Modou moo xam ak couronne, mais moom nee na mu ngi couronne te Modou xam na ne Siteu mu ngi couronne. Wax jooju noo koy dégg?
Xam nga Modou dafa junj boobu ba léegi, Modou mu ngi junj nit ñi, mais tey jii ñi am xel dëgg ñooy bàyyi xel fi Modou di waxee. Muy Modou Siteu mu ngi wax waxi bëriwaat dimanche bi, mu ne ko maag yow làmb jeex na, xanaa si case rek. Modou ba léegi mu ngi leen di junj war leen la ma la wax la si sa li ma jàpp bokk la ma waxoon juguma ci, mayewuma revanche, bëriwuma combat revanche. Mooy ku ma xas ba bëreel pare naa si ren di jéggi laay bëreel. Te Modou defe naa ne foofu la teg tànkam ba léegi. Xëy na da koo waxul nag, ndax xëy na nit su nekkee leader, nekk champion, nekk roi des arènes, du tëb tëb rek wax nii par en l'air. Am na loo xam ne dafa am ay kilifa, am ay agent, da ciy concerté ak ñoom balaa muy gën a fësal déclaration boobu mu déclaré woon. Moo xam mën na cee génn comme si mën na cee bañ a génn. Mais j'espère que Modou nitu kàddu la, te yaakaar naa ne charia bii muy dund tey jii, yaakaar naa ne gisuma ci àdduna lu ko war a fëkk loo xam ne war nay mën di wax waxee. Man sama jàpp quoi. Man jàpp naa ne Modou li mu wax lay def, gaw man dina bëri teg Siteu. Papa Sow nag bëgg na ko, te tey jii làmb la ju neex waat suñ ko doon tëggaat. Mais tey jii amaana Siteu am na adversaire bu nekk ci kanam, Modou Lo am na adversaire bu nekk ci kanam. Te làmb yooyu ñuy war a boole noonu, làmb gën làmb yooyu mooy gën a dàq sax làmb ji su amaat.
Dëgg la, dëgg la. Loolu muy combat bu doy waar. Combat la xamante ni tey ah man de bëgg naa ñu tëggaat ko naar faal.
Mais Siteu démb ni mu abordé signature bi, est-ce que noonu la waroon ñëwee démb? Ni mu doon waxee ak Modou Lo, ñenn ñi gis ne ay manque de respect la ak affaire yooyu, est-ce que noonu la waroon ñëwee démb?
Non, daa mer rek, daa mer rek. Xëy na mer mooy noonu borom, te nit ñi dañ koy comprendre rek. Mooy li ma rek, say ji di nga jóge ci loo xam ne sa xol digéré ko. Heure boo waxee mën nga wax ay toj toj. Nañ ko commencé. Siteu nit ku baax la te booy bu yaru la. Man sama yaakaar boobu, musuma gis Siteu, musuma taxaw moom jaxran jaxran. Siteu seen nii rek laa am ci moom. Musul taxaw mu wax ma wax. Mais jàpp naa ci ay jëfam yu baax ak gestes yu baax bi def, nit ku baax la. Modou moom dama la wax benn affaire, nit la koo xam ne moom dañ koy bàyyi ak Yàlla rek, ndax moom tey ji mën naa ne moom àdduna dund na si lu bari. Da ngay xool kanamu Modou mii sax, xam ak Modou ma woon du benn.
Mais dem dañoo gis Modou Lo bu mer ci dernier face to face.
Waaw, parce que du question de mer sax, mais soo ne waaw yaa ngi doog a ñëw. Modou Lo bu soke mooy Siteu, mooy yaa ngi taxaw naan fii mag bu fi ñëw dama lay noq, duma la daan, ñuus la, dama lay ñuus daan, dama laa ñuus daan.
Est-ce que du defee noonu?
C'est que xëy na loolu la moo tax mu koy wax noonu. Non, ak ñi mu koy, c'est que xëy na loolu lépp waxin la rek.
Ah, dégg nga lu mu leen wax, nee na ba ci clan bu mag bii ñëpp ci kaw.
Waaw.
Bàyyiwul ci kenn de. Ba ko Lamine laajee ne ko yaa Mu ne dégg li mu wax, lancé na la défi, lancé na la défi.
Loolu laa seq ak ñoom ñuus daan.
Non, lancé wu ma défi, Balla Gaye la lancé défi.
Ah, yaay Balla Gaye yow.
Siteu.
Yow yaay Balla Gaye.
Waaw, nangu naa loolu, mais Siteu du moom mooy ñuus Balla Gaye di ko daan. Loolu mën na ko wax nii rek si neexal wala dara.
Mais su làng daaree tey ji bañ tëj rond bi, bañ nekk si digg saako yi, moom Balla Gaye keneen la, Balla Gaye leneen la.
Day doon sàcc kii. Bal bu ne ko fii ngay aw, foofu lay aw.
Déggoo ma, xaw ma fu mu koy jaar la wala, mais Siteu moom Balla Gaye rek. Ñu taxaw rek, Balla Gaye taxaw pare ne arbitre ne pare na, ñu pare. Loolu leneen la. Mu koy neex mu koy naqari, fu mu nekk dina ko fekk. Balla Gaye tamit Siteu mënu koo duma, baraan da koy nooxu sax. Xëy na loolu da koy wax ñeneen.
Mais foofu lay close ay jéggi ay tuuti. Modou ba mu jëlee roi des arènes ba léegi dane samay rakk lay may sens. Jugu ci nag. Mu ngi may ay rakkam sens, may na Ama sens, may Boy Niang sens, may Siteu sens. Beneen xale bi ñu am yaakaar jamono ji ñu taxaw, Sa Thiès Modou Lo mooy combat ba ñor tàbbi la. Kon lu ñor tàbbi mooy yëpp da ngay gësam rek mu wat. Waaw, loolu Lamine, loolu combat bu ñor.
Làmb ju jaadu la te làmb du ko daal.
Mais lan la promoteur bi xaar ci combat boobu?
Waaw, démb soo gisee Mansour Ba génn na, maa ngi koy nuyuwaale au passage. Aziz Ndiaye génn na wax, keneen ak keneen génn na wax, nga dégg Modou. Mais man chaque jour rek damay nangu nit ay kàddu, ñoom ñëpp seeni wax dégg naa ko, mais waxi Modou laa gën a jàpp. Ndax moom mooy bëre, moom moo génn, waxaguma ak benn promoteur. Waxi làmb waxaguma ci. Damay toog di san bàyyi tuuti xoolaat, su ma génnee wax rek dinañ xam fi ma jëm. Mais Modou fu mu mënti jëm te jëmul si côté Sa Thiès rek daw na làmb.
Dëgg la.
Mais Mansour Ba ak waa Jàmbaar dafa mel ni parewuñ pour keneen tëgg Modou Lo, parce que démb ci ay kàddoom nee na képp ku bëgg a tëgg Modou, ku bëgg a bëreeg Modou, Jàmbaar ngay jaar.
Waaw, déggoo, non, ñoom dañoo wax lu leer, dañ ne ñoom xaj mënu ñeewuñu, ñoom ñooy tëgg Modou par force. Mansour mënul xañ Modou lenn. Tey ji am na loo xam ne nii tey ji amaana affaire de làmb la quoi. Làmb la joo xam ne nii.
Waxal ci la bokk, lan oto lay jaay, loo soxla?
Lan la?
Caabi benn bi, benn bu weex.
Caabi BM lay soxla.
Ku koy jël anam?
Lamine oto lay jaay.
Xam nga kañ la may jox ci àll
Jox ma poset bi, jox ma poset bi.
Loolu yàqu dara suñu émission. Lamine oto lay jaay.
Oto lay jaay.
Am kaay jël nga naa ma ak xolofu.
Caabi BM bi lañ koy
Caabi bi newul fii de, Balla jël na ko.
Ku bëgg oto ñëwal ci Lamine.
Ku bëgg ñëw ci Lamine.
Waaw, parking Lépp.
am na ay BM, am na lépp.
Waaw, waxal.
Tu vois, Sa Thiès lañ nekk nga ne waaw.
Modou Lo mënut a bañ Sa Thiès, làmb da leen a boole fi mu ne nii. Wax dëgg Yàlla, te da ko war a may chance bu bëri, moom moo ne xale yi laay bëri.
Waaw.
Na may chance Sa Thiès ñu bëri ñoom ñaar. Modou su daanee Sa Thiès, su ko neexee mun na bàyyi bëri de.
Waaw, day ma ne dajal na booy yi ah.
Su boobaa dajal na, làmb du ko dàq, mu ngi mel ni Balla Gaye Siteu.
Ay la.
Balla Gaye Siteu moo dàq Modou Lo Balla Gaye fuuf.
La ilaha illallah.
C'est que nag ñoom ñoo war a xam tey jii, tey Siteu laay waxal rek. Tey jii Aziz Ndiaye bu mu toog woote ci plateau ne la yaag Balla Gaye pare nga rek ba tax ngay laaj yenn somme yi. Muy Eumeu Sène, li tax muy daw di puus ci Balla Gaye fi mu ne nii mooy xaalis. Ku ciy bëri Balla Gaye li ngay fayee ko doo ko fayee.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Muy Eumeu Sène ak yooyu yëpp. Siteu man jot naa Aziz Ndiaye mu ne ma wax nañ ak moom li ñu koy wax kale nañ. Tey jii combat boobu tagewul si Balla Gaye di si Siteu la tagee.
La ilaha.
Ah.
Aziz Ndiaye moom ko wax tey suba. Appel ma ngi nii, mën naa woote, man dañuy déggoo, dañuy waxtaan, dañuy dem, ndax Aziz sama grand la, sama mag la. Nit ku baax la, nit ku social la, nit la koo xam ne dafa ñëw pour jàppale jeunes yi.
Dëgg la.
Gaa Balla Gaye mooy leader am, mooy mbërëm. Ñoom Balla Gaye rek la tey jii mooy seen numéro un, seen choix numéro un. Mais Aziz li ñu yor ñoom dañ ko yéene ñëpp, mais seen produit la, su leen neexoon dañ fiy taxaw seeral ko mu seer.
Waaw.
Ku ñëw ñu ne la nangam ak nangam, mais ñoom dañoo pare pour ku Balla Gaye bëgg a bëre rek ñu may la xaalis, ndax Balla Gaye tey jii lu mu bon bon moo yor affaire yi quoi. Tey Siteu nii may waxee yow, démb def na signature contrat, tey balaa guddi war na mën a taxaw joxe accord am tey jii combat boobu taxaw. Siteu ku mu bëreel ku dul Balla Gaye dafa ragal. Balla Gaye it ku mu bëreel ku dul Siteu daa daw combat bi. Man dama koy wax pour mu leer, man du ma fenn. Ndax làmb moo bool tey dañ ne grand contre petit. Modou Lo ku mu bëree ku dul Sa Thiès daa daw combat, Sa Thiès ku mu bëree ku dul Modou Lo moom it daa daw. Ndax ay moromam dem nañ échoué, na dem essayer, ñun ñu xool ba xam dina échoué wala du échoué.
Waaw.
Su ko Modou daanee ñu xam ne Modou c'est le meilleur. Modou fi mu ne nii c'est le meilleur. Mu neex mu naqari, ku ko bëgg a dégg, ku ko bañ te dégg.
La ilaha illallah.
Mais dafa dañu yoon mu jox loxo Sa Thiès, ndax Siteu mi mu bëreel Siteu di ko dépassé, Siteu Sa Thiès da koo jël si ay minute la ko tafalee, patam patamee ko sànni fële. Kon Modou mënul bañ Sa Thiès. War na ko mën a may Sa Thiès, xale bu yaru la, xale bu ko jox cër la, xale bu ko nangul li mu yor la. Musul communiquer si Modou.
Mais lan moo tax duñu wax ci Tapha Tine?
Non, loolu moom man du ma wax si kenn, man xam nga si lan laay wax. Si Sa Thiès Balla Gaye. Ndax xam nga lu tax Abu?
Mais dama dégg.
Abu da nga may déglu.
Communicateur yi bari.
Abu da nga may déglu.
Tapha Tine nag amul bàjjenu làmb de.
Abu da nga may déglu fi mu ne nii, man damay waxe ci côté sport.
Waaw, mais Tapha Tine tamit dina bokk de.
Géejawaay daa am lu kenn amul. Nee ma muy lan?
Muy lan?
Fi ne nii li soxla làmb soxla dëgg Géejawaay moo ko téye.
Loolu moom am na.
Nee ma muy lan?
Muy lan?
Muy lan?
Voilà, yaa ngi làmb li mu gën a soxla école de lutte Balla Gaye ko yor.
Dëgg la.
Ndax làmb ñaari trophée moo fi amagul.
Ampleur ak roi des arènes.
Roi des arènes.
Ampleur bi mu ngi ñun.
Te ampleur gën a man moom gën a roi des arènes.
Léegi roi des arènes fi mu ne nii tey jii Modou Lo moo ko yor, te ki war a bëri Modou Lo mu ngi école de lutte Balla Gaye, mu koy neex mu koy naqari, muy Sa Thiès.
La ilaha illallah.
La déggoo Lamine de.
Lamine ah.
Dañoo bëgg ñaar yëpp ñëw biir école de lutte Balla Gaye.
Man foofu laay waxee, man ampleur bi dama bëgg Balla Gaye jël Siteu, duma ko daan ko, téye ampleur am, raxam ñëw jël Modou Lo bëreeg moom, duma ko daan ko.
Jël roi bi.
Est-ce que su ma la waxee benn affaire bi ko gëm? Modou Lo li mu bëgg, dose bi mu bëgg si làmb, li koy jox Sa Thiès moo ko mën a jox. Beneen mbër bu mu fi jël fii keneen daa tàmm lu nooy, mais Sa Thiès moo ko mën a jox dose boobu.
Lay lay la.
Modou Lo moo bëgg kuy dëggal boppam.
Waaw.
Modou Lo moo bëgg ku koy attaqué.
Waaw.
Sa Thiès mos ngeen ko gis si làmbu arrière?
Ah déet déet, mu ku ci
Billaahi wallaahi wa taalaahi, sama loxo ndeyjoor laay ko. Modou Lo mook Sa Thiès combat bi su amee 2 minutes man ma bàyyi làmb.
Wópp. Ah.
La ilaha illallah.
Ndax xam nga ndax damaa xam Modou, xam xale bi.
Modou xarañ Lo mii ma gis.
Déggoo, damaa xam njàmbaar gi ne.
Mi jàpp Aliou Seye daan.
Déggoo ma de, man damaa Damaa xam njàmbaaru Modou.
Mi jàpp les deux daan. Moom nag avocat wu fii la de.
Dama lay dama lay Non, ñun waa Guédiawaye xamuñu ko ndax Modou ñun dañ ko daan.
Xam ngeen ko de, yéen waa Guédiawaye. Ah waa kenn rek, kenn képp ku fi daan.
Waaw Léegi dégloo ab bul yàq samay wax, soo ko yàqee rek du neex.
Ah, Mënoo leen ko de.
Modou dama ne la jàmbaar la. Modou dama ne la jàmbaar, da nga may déglu ma daan la. Modou dama ne la jàmbaar la.
Modou mun saa kees de.
Lay lay la.
Dama lay wax lu leer.
Amul yaa ngi may déglu.
Ah, procès Modou yi xajul si saa kees Lamine. Xool leen la leen lu gën a nooy.
Daa bëgg a yëngal Lamine.
Ci defet la saa kees jógee, xool leen lu nooy nepp ngeen jàpp daan. Dem leen Modou ngo.
Modou jàmbaar la. Modou champion la, Modou c'est le roi. Modou tey jii déggul ma la guddul réyul, mais fi mu yëgg nii yëpp njàmbaar la ko may. Est-ce que yaa ngi may dégg? Mais dama ne la Modou li mu bëgg doosam, li mu bëgg si biir géew, li muy jooytu si Siteu, Sa Thiès moo ko mën a defal, Sa Thiès moo ko mën a jox. Man biir na ma ni mën naa ko fëgg waat Modou Lo Sa Thiès, su Sa Thiès arrière leen benn pas Modou Lo ñu yàq nañ dagg combat bi.
Laa ilaha illallah.
Sa Thiès su combat moom Modou Lo, Modou Lo li mu bëgg loolu la ko sax mooy Sa Thiès dina dal si kawam.
Lamine Lamine aalu na de.
mu koy neex mu koy Non, du question de aalu pour waxuma waxi pour bëgg ay combat bu taxaw nag ay naan damay wax. Mooy su taxawee mu ñàkk tax dégg la Modou Lo su jëlee keneen am na droit jël keneen, te su boobaa day ay waxam lay teggi rek. Ndax Modou fi mu ne nii keneen ku mu jël nee na du bëreeg Balla Gaye, bëriwut ak Eumeu Sène, bëriwut ak Lac de Guiers, bëriwut ak ñu baree bari. Tey ji ñoom ñoo fi nekk comme leader. Bëriwuma ak Gris Bordeaux. Combat bu ma bëriwoon bëreetuma combat revanche. Combat jàng xale yi laay may sens. May naa Ama Baldé sens daan ko, may naa Boy Niang sens daan ko, may na Siteu sens daan ko. Kan moo fi des? Sa Thiès, Reug Reug. Te Reug Reug mu ngi si ñaari contrat, xanaa Modou du ko xaar. Na Modou jël Sa Thiès.
Mais ñeneen ñi ngi naan Modou Tapha Tine tam de.
Non, loolu lépp làmb la. Modou war na mën a soo am tamit mook Tapha Tine, mais man du ma fi toog di communiquer Tapha Tine. Man tey ji li ma la wax mooy gën a yey, gën a jege, gën a yey. Man si li ma bokk ñoom laay communiquer. Nee naa la su ma toogee fii si ñaar ñii laay xare pour ñu am combat, muy na leen bëri jël. Muy Siteu na jël Balla Gaye te bàyyi xaalis bu bari bi muy laaj. Balla Gaye moo ko mën a may xaalis. Li muy fayeeku nii ak liñ ko dig nii mosu koo bëre. Kon su ko combat bi rëccee tey day ñàkk rek, day dem xaari leneen. Tey ji su ko combat mook Balla Gaye rëccee day xaar leen. Siteu dafa war a neexal Balla Gaye pour combat bi tax.
Mais attan ngeen coowal Siteu yéen lan?
Ah, yal min affaire.
Riiru jàmm gën.
Non.
Ba daan xale la woon nag, ko Sa Thiès daan boobu xale la woon de.
Ak Jonwaar.
Man fi ma toll si làmb sox man riir yóbbuwuma fenn.
Ah.
Man làmb mënatuma dépassé ndax bis bu ne dund naa ko quoi ci làmb.
Dëgg la de. Kuñ Kuñ géwal yaa Yékini.
Gaa li may daw. Géew Waaw, géew bu ne géew naa ko. Balla Gaye Yékini, maag Balla Gaye ñoo mujj si géew ba. Ma gis jeex Yékini jaaxal te kooku c'était le meilleur ni ko gars yi di wax. Te dañ koo jël si benn tàkkusaan ñu daan ko ñaari yoon. Ba ko Balla Gaye daanee jubilé wu ma, yuuxuwuma parce que du lu ma bett, parce que xam naa ki ma yor. Modou Lo bis bu jël mu ngi mel ni tey jii Modou Lo jël Sa Thiès, Sa Thiès da koy daan, du ma jubilé parce que du ma bett, mën na bett àdduna.
Eh mais Lamine, Lamine lan la? Lamine te li nga dëkkee diis na de. Modou Sa Thiès day daan Modou Lo.
Damaa xam Modou.
Ba te këppatal.
Damaa xam Modou, këppatalu ma de. Non, këppatalu man si làmb laay wax ndax fi ne dañoo jàpp. Man gëm naa ni produit bi ma yor mën na daan Modou.
Man de gëm naa ne Modou la mun foofu.
Waaye yow sa bëgg-bëgg ak sa gis-gis nga wax, man nangul naa la li nga wax ba tey bañu ma. Modou su daanee Sa suñ doon bëri mu daan Sa Thiès, non dañ naan ko Sa Thiès dama defari jiwaat kii dafay ragale say morom ak say mag daan leen. Mais man ba au dernier moment ba arbitre naan firib firib, damaa gëm ni Sa Thiès mën na am ci Modou dara.
Ah.
Billahi wallahi wa taala, lii may wax nii.
Ah man de
su fekk lii may wax nii su fekkee du lu ma gëm, bis bu làmb ja taxawee Yàlla bu ma ko fekkee.
Kan moo mën ci Modou dara?
Saa.
Déggoo ma la.
Ah.
Modou kenn mën ci moom dara, c'est Balla Gaye.
Modou nee na bëreetuma ak Balla Gaye, bëreetuma ak Eumeu Sène, bëreetuma ak Gris Bordeaux, bëreetuma. Loolu dañ ko koy nangul te maa ngi te loolu mooy yoon. Modou dafa war a jël combat. Man maay entraîneur bi fi gën a aay. Yéen làmb da leen a weesu, man la ñuy jël. Maay wax.
Waaw.
Lu sa yoon.
Daa xewi.
Ay yow waxal.
Ñëwal, man yaa ngi ci man fi damaa tiit.
Dama xuloo.
Lamine Golo day def émission di xuloo.
Man damaa tiit di.
Daa tàng jër.
Modou Lo mi ñu bëgg a attaqué, damay bañ Modou dugg Géejawaay gii.
Ah.
Modou jamono ji du yooyu de.
Non, du yooyu.
Du Modou Du Modou 2010, du Modou 2020.
Daa yàqu de. Modou bu xotteeku la.
Modou bu xotteeku tareet.
Déggul wax, làmb la joo xam ne dafa war a taxaw, dafa war a taxaw. Comme li ma ko wax rek, man kaasaluma benn leader. Tey jii maa ngi toog di dégg comme xam nga géejawaay dafa naqaree nekk.